Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf, dellu leen nuyuwaat bu baax a baax, dellu it rafetlu seen ànd ak suñu ay programme. Fas yéene ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. Dañu koy tàmbaleek mbiru yoon ginnaaw convoqué gi ñu convoqué ca direction cybersécurité ñu ci mel ne kon kii di Bougane Gueye Dany ak Cheikh Yérim Seck ak Kader Dia. Ñoom ñett ñëpp tey ji mujj nañu leen a bàyyi. Lu aju ci mbir yaak na mu demee ak li waral bàyyi geek lañ leen doon toppee, loolu lépp dañu ci ànd ak Ibrahima Kane ci ay leeral.
Tënk gi dañ na ci Cheikh Yérim Seck, Bougane Gueye Dany ak Kader Dia. Ñoom ñett ñëpp tey jii doon janoo ak procureur bi ci tribunal bu Dakar, gannaaw bañ ko defeeree ca parquet boobu ngir injure publique, diffamation ak wax ay xibaar yoo xamante ne wérul. Ginnaaw garde à vue am nag ca division spéciale de la cybercriminalité, moom jiital Gëm sa bopp di Bougane Gueye Dany, kon jamono ji toppeetuñu ko dara bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ay avocat am. Mu teg ca ne sax dossier am dañ ko classé sans suite. Cheikh Yérim Seck, ci li ko soxal moom itam, ci àllarba ji retour de parquet la amoon, waaye tey ji nag ci alxames gi moom Cheikh Yérim Seck teggi nañ loxo ci moom. Ñuy fàttali ne Cheikh Yérim Seck mu ngi doon jàkkaarloo ak procureur bi ñu doon ko toppee diffusion de fausses nouvelles, gannaaw bañ ko tiyee cib négandiku ci division spéciale de la cybercriminalité. Lañ ko doon toppee nag mooy weddi chiffres yi nga xamante ne premier ministre yëkkati na ko mu aju ci wàllu compte public yi, naka noonu déficit public bi ak itam ratio bi soxal dette bi. Keneen koo xamante ne amoon na ay jafe-jafe ak yoon mu di chroniqueur bi nekk ca Sen TV di Kader Dia, moom itam ci alxames gi kon bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Ñuy fàttali ne dañ ko convoqué woon ca division spéciale bu cybercriminalité gannaaw ba mu yëkkatee ay kàddu ci benn émission mu soxal fanweeru migrant yi nga xam ne dañoo daal di gis seen néew ci benn gaal ci waaxu Dakar yi ca ay bés yële ñu génn.
Li ñu dund fan yi ci réew mi mu di ay nit ñuy convoqué ci yoon ndax wax gu ñuy wax seen xalaat. Ñi yëngu ci àq ak yelleefu doomu aadama àdduna ñu jëmee ñu ci mel ne waa Amnesty International section Sénégal nee nañu daal ay mbir la yoo xam ne dees ko fee war a jële. Am na yenn tuuma wala yenn yu ñu toppee doomu aadama yi jarul muy dem kaso, mënees na seet leneen wala neneen nuñ koy tegee daan. Lii di délit d'opinion, di wax sa xalaat wala su tey jàppati nit. Waa Amnesty bëgg-bëgg it bëgg nañu it li ñuy waxtaane woon ci assise de la justice yi ba tënke ko ni ay recommandations ñu jëfe ko ngir gën a jëmale justice su Sénégal kanam. Alxasan Ba ak Amadou Ba la ñu ci àndal ci ay leeral yu gën a yaatu.
Amnesty International section Sénégal nee na interpellation ak mandat de dépôt yi ñuy amal fan yi nekk na li nga xamante ni daf ko jaaxal. Yenn ci ay infraction yi ñuy toppee ñenn ñi nekk na, buñ sukkandikoo ci Seydi Gassama, li ñuy commencé dépénaliser ci yenn démocratie yu mag yi.
Képp ku kilifa politique ci biir réew mi rek wax ngay kàddu yi ñagas, n'est-ce pas, yoo xam ne, n'est-ce pas, taxul ñu téye la. Muy Ablaye Wade waxoon na fi ay kàddu yu ñagas contre Abdou Diouf, ñëpp dégg nañu ko. Macky Sall noonu, n'est-ce pas, moom su Ousmane Sonko la même chose. Président Bassirou Diomaye Faye, loolu moo taxoon mu dem kaso. Nit nag mënoon nag ci biir démocratie, saa yoo demee ci télé wax wala boog nga bind post Facebook wax, yaa ngi xalaat: ah, est-ce que duñu ma jël sa après yóbbu ma ci biir kaso? Loolu day gàllankoor débat démocratique.
Nekkul ne buñ sukkandikoo ci moom ku nekk dafa war a toog di wax lu ko neex te dara du ko ci fekk, waaye jàpp na ni dañu war a dem ci supprimer lu jëm ci wàllum peine d'emprisonnement yi. Mu ngi fàttali ni sax ñi nga xamante ni tey ñoo toog ci bopp nguur gi nekkoon nañu ay victimes ci régime bi mujj, ginnaaw bi nga xamante ni dañ ko yàgg dénoncé.
Kuréel yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk te Nations Unies taxawal leen pour ñu sàmm ak yelleefu doomu aadama, dañu ne jàpp nit tëj ko ci biir kaso parce que dafa ay kàddu yu ñagas, sanction boobu dafa ëpp, maanaam dafa disproportionné. Moo tax dañu ne nañu dindi les peines de prison, maanaam bàyyi di jàpp di tëj parce que nit ki dafa kàddu yu ñagas. Loolu lañ wax. Waxuñu ne war nañu may nit ñi ku nekk nga jóg saaga ku la neex. Wax ñu loolu, dañu ne rek mun nañu bàyyi tëj ji, tëj kaso yi mun nañu ko bàyyi, waaye ñu dafay poursuite au civil.
Jàpp ni itam faaw ñu dem ci jëfee lii nga xamante ni moom moo jotoon tukkee ci assise de la justice yi ñu amaloon ci bu yàggut dara.
Waaye ba léegi gis recommandation yi mettre ko en œuvre. Balaa ñu ko mettre en œuvre nag, comme que ñi fi nekk ñoom rupture la ñu woote, ñu ngi leen di wax pour que ñu instruire waa parquet. Parce que ñoom nee nañu ñoom porté wuñu plainte, procureur moom mi autosaisir.
Kon procureur na ko ministre de la justice mi nga xam ne mooy chef hiérarchique am jox ko ay ndigal pour mu téye loxoom. Du ko wax rek mu jàpp tëj, ku wax rek mu jàpp tëj. Loolu dina andi climat bu délétère ci biir réew mi boo xam ne du tax ñu mën a dem ci élection ci daal bi nga xam ne moom la laaj.
Ci janoom ak taskatu xabaar yi ci situation réew mi, moom premier ministre Ousmane Sonko mu ngi woon artu ci li mu jàpp ni ay manipulation la ak ay diffusion ci xabaar yi nga xamante ni wérut ci lu jëm ci chiffres yi nga xamante ni gouvernement am génne na ko.
Waxtaane wàllu njàng meek njàngale mi, école bi war a tijji altine ji di ñëw ngir élèves yi. Professeurs yi tey ñoom xëy nañu ubbi, dem nañu ci lenn ci école fu ca mel ne ci Pikine CEM Tidiane. Foofee professeurs yi ña nga fa, xëy na ñiy jàngale espagnol rek la ñu fa gisagul. Jàngalekat yi nag ñu bari ci ñoom yàkkamtee gisaat élèves yi, ndax nee nañu daal toog nañu diir bu yàgg gisantewuñu ak ñoom. Reportage ci Pikine CEM Tidiane, Abiba Faye.
Bëccëgug ubbiteg l'école doon na lu am solo ci ñoom ñi di jàngalekat yi fii ci CEM Tijani bu Pikine. Door nañ année scolaire bi, waaye lii laaj nag coono gu bëri. Tey ci biir école bi ñenn dong ñoo mujjuta ñëw, muy ñay jàngale espagnol.
Ce sont les professeurs d'espagnol qui sont absents.
Ñu ngi nii présenté wu, ah yàkkamti woon comme ni nga ko waxee, gisante suñu biir d'abord, parce que tey rentrée personnel bi la. Après lundi incha Allah ci la ñuy gisante suñu élèves yi.
Ñoom ñi ne yàkkamte woon nañu lool ngir tegaat seen tànk ci biir l'école bi.
Ndax 2 mois yi ñu toog ñun dafa mel ni 2 ans, parce que ñun Tidiane Yàlla daf ñu baaxee, dafa mel ni dañu am benn ñaan, ñun ñëpp dañu benn famille la ñu am. On parle même de la famille de Tidiane la ñuy wax, ñun ñëpp benn la ñu, ñooy solondoo, ñooy yàqandoo.
Ñoom professeurs yi ku ci nekk xam nga ba noppi sa programme.
Tey jii la ñu jot suñuy emploi du temps nga xam ne ñoo ñu permettre ñu jàngal élèves yi. Di wax ne rentrée bu neex la pour l'instant, école bi nettoyé nañ ko, salle yi libre nañ.
Lañ ciy sàkku nag moo di atum ren gi grève yi bañ a doon lu bëri.
Ndaxte at bi lu mu gën a dal mu gën a baax ci jàngalekat yi, ci élèves yi, parents d'élèves yi tamit seen xel gën a dal, ndaxte gouvernement bi aussi loolu mooy, ndaxte loolu tamit yàpp ne moom mooy objectif am.
Léegi nag yàkkamti nañu gisaat suñu élèves yi nga xam ne suñuy doom lañu, te suñuy doom lañu yoo xam ne dañuy fierté ci Pikine, ndax Yàlla baaxee nañu chaque année Yàlla da ciy jàpp ba ñu am résultat yu baax ci examen.
Ci altine gi lañ fas yéene ibbi l'école yi fii ci Sénégal. Ñoom jàngalekat yi fare ci CEM Chérif Mouhamadul Habib Tijani ña ngay amal seen assemblée générale ngir xool ana nan la ñuy gën a organiser njàng mi ak njàngale mi.
Kuréel gi ñu naan Association des commerçants et industriels du Sénégal mer nañu ba fut. Ñi ñu mere ñooy ambassade yi ci réew mi. Nee nañu ñaare bu ñu demee di wuti visa dañ leen koy bañal te duñ leen wax benn yoon lu tax ñu lànk leen visa gi, te moo ne day këyit wu ñuy laaj ngir mën a maye visa danañ ko yóbbaale, waaye buñ demee duñ leen jox visa. Muy lu ñuy ñaawlu it concurrence bi ñuy dund jamono ji, te lu ci bari jóge ci chinois yi ak ci indien yi. Loolu lépp ñu ngi ko xam ne tey jii ci jano boobu seqoon nañu ko ak taskatu xabar yi. Fatou Bintou Konté ak Mohamed Dieng teewaloon fa Télévision Futurs Médias.
Bari na léegi ñu leen di refuser li nga xam ne moom moo di visa ci ambassade yi. Ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy commerçant yi nekk fii ci Sénégal, amati léegi visa sax dafa nekk ab jafe-jafe ci ñoom. Teg ci nag frais yi ñuy faral daan leen rembourser sax, léegi ambassade yi dañ koy faral di téye te kenn joxu leen benn explication.
Li ci gën a doy waar mooy buñ la waxee ambassade bi mooy le visa, duñ la wax lu tax mayuñu la. Waaye yemuñu foofu rek, da nga fay sa xaalis, léeg-léeg sax sa këyit yi nga déposé mën nañ la ko bañ a delloo. Ñu nag loolu question bu ñu demande ndax document yi àgg na ci ambassade wala àggu ci. Beneen bi tamit ñu gis ni bu jëkkoon buñ la moyut dawuñ jël sa xaalis, ñu gis ne léegi dañuy jël sa xaalis.
Ñoom commerçant yooyu nga xam ne ñoo bokk ci ACCIS di Association des commerçants industriels du Sénégal, ñi ngi ñaawlu concurrence bi nga xam ne ñi ngi koy faral di nemmeeku jamono ji ci seen collègue indien ak chinois yi fii ci wàllum njënd meeg njaay mi de, te nag état protégé wu leen benn yoon.
Déloyal bi dañuy jàpp ne sax ne loolu moo tax ñoom mayatuñu visa pour bëgg seen waa dëkk di ñëw seer suñu commerce. Indi fii ay représentants yoo xam ne ñoo leen fiy teewal, ñuy dugal ay centaines de milliards yoo xam ne amul benn taxe buñ ciy fay wala lenn lu ñuy déclarer. Loolu nag dafa dem ba rey suñu commerce bi.
Surfacturation ba nekk fee ca port mi ngi leen di bëgg a rey ñoom commerçant yooyu nag, ba tax ni ñi ngi ñaawlu tracasserie administrative ak logistique yi nga xam ne mënta jeex fee ca port.
Ku ne xam na ni lu jëm ci mbirum facturation, port dafa am loo xam moom moo ko ciy am, am loo xam ne compagnie maritime yi ñoom ñoo koy am, am loo xam ne Dubai Port la. Muy ñetti acteurs yu fa nekk yoo xam ne ku nekk da nga ci am intérêt. Kon gëmuñu ne port mën na arbitrer loolu, ndax compagnie bi koy fayeekul xaalisam di ko fayeekul loo xam ne dëppoowul ak yoon, kooku buy def lu dëppoowul ak yoon, mënoo ko ne li ngay def dëppoowul ak yoon. Mooy lu ñuy fayeeku loo xam ne jaaduwul, ñoom ñi koy def xam nañ ne jaaduwul. Même autorité yi, mboolem autorité boo xam ne waxtaan nañ ci ak yow, nee nga li ñuy def amuñu ci droit, muy ministre di directeur, ba pare ñu bàyyi leen ñu di ko def.
Artu nguur gu bees gi nag mu jug ci situation bi, ndax mi ngi commencé nag dinañ indil ay jafe-jafe, te bu yàggee dina indil jafe-jafe it économie sénégalaise bi di.
Réew yi nga xam ne ñu ngi ci àdduna bi te bu pandémie amee ci meneen réew ñu mën a dem xettali réew moomee, kayit wañ leen di jox ñu naan accréditation. Léegi tey suñu réew di Sénégal bokk ci réew yi koy am. Bu doonee nag mooy doon fukkeelu réew ak ñett bu ko am, te it mooy doon réew bu njëkk ci déndub Afrique bi bu ko am. Lii xibaar la yooyu ñi ngi ko nangoo ci directeur bu DIRPA bu bees bi, ci ngan gum doon amal ci Télévision Futurs Médias, doon waxtaane ni mu fas yéene liggéey ak média yi. Fa la ñu fi la xamale boobile xibaar. Aminata Mbaare Sow ak Modou Diop waxtaan nañu ci ak moom.
Njiit bu bees bu DIRPA daal di amal ab visite de courtoisie fii ci Télévision Futurs Médias. Bu mu agsee, ki nga xam ni mooy directeur général groupe Futurs Médias moo ko dalal, ñu waxtaanee ci doxalin yu yees yi nga xam ni DIRPA bëgg na ko amal.
Sénégal yi nag, li ñu tàmm dégg ci armée mooy 4 avril wala journée des forces armées, waaye activités yooyu nga xamante ne dañ koy amal bis bu nekk ci fépp ci réew mi ngir jàppale suñu concitoyens yi, ngir aar suñu réew. Activités yooyu dañoo bëgg Sénégal yi di ko gën a gis, di ko gën a xam.
Bokk na ci doxalin yu yees yooyu mooy yokku partenariat bi nga xam ni mu ngi koy amal ak groupe de presse, te groupe de presse bu ci mel ne groupe Futurs Médias, ñu jàpp ne lu am importance la ci seen dynamique boobu la ñu jël.
Loolu moo waral nag dafay laaj ñu collaborer ak groupe Futurs Médias ak yeneen organes yi, ngir ñun li nga xamante ni dañu ragal, dañu bañ ne bu génn mu génn bu génnee dina yàq. Ah, loolu ñu waxtaan ci ba nga xamante ne dinañ génn information yoo xam ne day dëggu, te Sénégalais yi dinañ ci am fierté, xam seen armée li muy liggéey, ndax ñoom aussi seen armée la, parce que lu ñuy def ñoom la ñu koy defal. Donc visite boobu may def nii tey ci cadre boobu la, pour jéem a renforcer collaboration boobu, ñu indil leen ñoom tamit ñu jàppale ñu ci liggéey boobu.
Intervention yi nga xam ni dañ koy jot a def te bokkul ak dara intervention militaire ci wàllu woowee sax, Sénégal fii ak fan rek waa Organisation mondiale de la santé dinañ ko jox accréditation, su ko defee sunu armée mën a bokk ci ay intervention de secours sanitaire.
Waaw, tey jii OMS am na 12 réew ci àdduna bi yoo xamante ne ñoom am nañ capacité boobu, te ci 12 réew yooyu am ci benn réew africain. Bu soobee Yàlla, Sénégal nag, grâce ak professionnalisme armée sénégalaise ak suñu santé, dégg nga, ak suñu logistique, Yàlla def na que OMS dinañu may certification boobu pour ñu mën a def loolu. Te loolu le 10 bii bu soobee Yàlla dina am benn cérémonie bu mag boo xamante ne ministre des forces armées moo koy jiite.
Waa Sénégal war a doon fukkeeli ñetteeli dëkk yi nga xam ni ñoom ñoo am accréditation boobule di guléet ci Afrique. Visite bi nga xam ni amal nañ ko fii ci TFM ci groupe Futurs Médias, ci wàllu woowee sax lay dox. Ñu jàpp ne partenariat ak groupe Futurs Médias boobule dina tax ñu gën a wone seen liggéey bi ñuy def ci askan wi le.
Wax lu soxal accident bi am ci yoonu jamo yi, benn wata clando mu mbëkk benn Jakarta ba ka newoon ci Jakarta ba faatu, 30 at la amoon. Lu aju nag ci accident yi fay am, tax na askan wi di sàkku ñu defal leen fa ay doo daan, ndax yëf yi mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Ñu déglu ci woyle wàll Baba Fall, mooy adjoint chef de village bu Medina Makka. Ousseynou Diop ak Habib Seck ñoo taataan ay kàddoom.
Accident bi accident bu grave la, accident bu metti la, te gis nañu yoon bi yàgg na, mais bari na ay choc moto lu moto coupé moto ba mu am mort d'homme. Mais gis nañ fi nag ay moto yi nga xamante ni mbëkk nañu mbaam dee, moto yi nga xam ne daw nañu ba accidenté dee am na. Mais li ñu mën a wax rek mooy plus de sensibilisation, plus de sécurité. Nañu def nànk, surtout fii axe bi, ça fait léegi presque léegi lu mat 5 ans.
Wala bu ko ëppul, ñi ngi daw ci gouvernement yi pour am ay doodaan ci village yi ak ndax accès bi, mais mën ñu ko am. Ñaata yoon la fi moto mbëkk nit, ñaata yoon la fi oto mbëkk nit mu dee? Bare na fi, te loolu yëpp li ko wundu mooy ñàkk sécurité. Donc nag li ñu mën a wax mooy di ñaax ñëpp ña nga xamante ni ñi ngi daw ci kaw tëli bi, yaatal dënn yi, yaatal xol yi, ba nga xamante ni képp nga xam ne yaay yor priorité war a mën a jàll, ñu bàyyi la nga jàll fi nga war a mën a jàll. Loolu moom bu amee rek jàmm am.
Des ba léegi ci tig-tigal boobee mu di ca commune bu Diama, am na fa dëkk buñ naan Débi Tiguette. Askanoo ñoo ngi ci jaaxle. Li ko sabab mooy ndoxum taw mi ak ndox mi bàyyeekoo ci pàkk bu Jooji ñoo dugg ca kër yi, dem ba askan wa nekk ci jaaxle jamono ji. Nee nañu école dëkk ba sax ma nga ci biir ndox mi. Ñu bëgg nag ñu dimbali leen ci ba ci poste de santé bi it muccul ci ndox mi songu askan wi, songu dëkkuwaay yi. Ousseynou Diop ba tey la ñu ci àndal ak Habib Seck.
Débi Tiguette, jamono jile li gën a sonal askan wi mooy ndoxum taw bi ak ndox bi jóge ci parc bi. Lii nag moo waral seen génn bile.
Te ndox wër la, feebar yi mu mën a jur kenn xamul nu mu toll. Tey ñu génn déplacé wu rek lu jafe la. Débi Tiguette ak Jaajëm, mais tey bu ci lii yokkoo dafay gën a yokk seen coono.
Ci seeni gis-gis, li ñuy dund dafa metti. Jigéen ñi ñoom ñoo ci gën a sonn ak école bi na muy ubbee, ñoom njàqare lool seeni doom yi. Alima Diaw dëkk ci Débi Tiguette.
Xam ngeen ne sunuy doom yi war nañu jàng. École bu fekkee amul bunt, amul seng, amul douche, naan la ñu fee jàngee? Ndox war ka dañoo xus di jàngi.
Ñoom waa Débi Tiguette nag ñu ngay tàllal loxo nguur gi, ñu ne nag lii saafara liñ ci bëgg ci na mu gën a gaaw.
Irrigation parc bi dafa am foo xamante ni fa lañ ko war yemale, mais tey waa ki fi nekk dafay outrepasser ses fonctions. War nañ ko mën saafara tey bu fekkente ne moom dafa continuer irrigation, am na digue de protection boo xamante ni bu ñu ko defee fii à quelques kilomètres.
Taw bi ñëw na, waaye ndoxum taw bi mu ñëwee dafa fekk ndoxum njuuj ñëw ñëw boo xamante ni mënatul dellu ginnaaw, parce que ndox mi dafa am foo xamante ni bu fa yemee, su ndox mi ñëwee wala ngelaw bu ñëwee rek, dëkk yi di ñu daal di inondé.
Lépp 10 ci ay kër ak ay njaboot ñu ngi ci biir ndox mi. Li ko gën a waral mooy ndoxum taw bi. Ñoom nag nee nañu saafara lañ ci bëgg ci na mu gën a gaaw.
Waxtaane leneen mu di Tambacounda, di région boo xamante ne ji diggam ak Sénégal ak Dakar kon mi ngi toll ci 464 kilomètres, waaye dafa mel ni diwaan la boo xamante ne ji dees ko fàtte. Bokk na ci ñàkk gu mu ñàkk ay jumtuwaay lu aju ci yi nga xamante ne ji sax mooy ñiy liggéeyee ci ay fonctionnaires yi. Ñaare bu ñu leen bëggee wala boog bu ñu jàppee ne dañ leen a bëgg daal tegi daan, dañ leen fa yóbbu. Waaye jamono ji kon li ñu seetlu mooy Tamba lu bari soppeeku na fa. Def nañ fa taxaw seetlu boo xamante ne ji dañ ciy waxtaane lii di Tamba ni mu mel léegi ak coppite yu am solo yëfam ba xarkanamu dëkk ba soppeeku ci anam yu bari. Awa Signaté ak Mamadou Diouf demaloon ñu fa reportage.
Image yi yëkkati woon na ab coow, maanaam photo benn gaar bu yàgg buy wane ni dëkk bi dara doxul. Kii di avocat franco-espagnol bi di Juan Branco nag moo ko daal di posté woon ngir kokkali ay juge yu ñu affecté ca Tamba. Loolee nag nekk ab prétexte ngir ñu daal di def ab taxaw seetlu ci gox googee di Tambacounda bi nga xamante ne dañu jàpp ni ab dëkk la boo xamante ne ku ñu bëgg teg daan rekk foofee lañ lay yóbbu. Waaye bu ñu sukkandikoo ci image yi le, dafa mel ni béréb yi soppeeku na.
C'est de l'histoire ancienne, parce que Tamba, il fut un temps nekkoon na terre de punition, parce que c'était la dernière région temps yooyu mu amoon. Mu nekkoon dëkk bu sore, pour dem fa rek il te fallait presque 12 heures de temps. Mais tey soo génnee Dakar, génnee Thiès, su dëkk yu ma dem, génnee Saint-Louis, man damay ne Tamba si toppa.
Meeru dëkk bi nag nee na dafa bëgg gën a soppi li nga xamante ne moo di xar kanamu dëkk bi le, waaye ngir biir yi yemb, mi ngi ñaax ñii di njiit ñu bees ñi ñu bàyyi xel Tamba. Papa Banda Dièye nag mi ngi xamle ni teel na lor ngir def ab bilan régime bile.
Dafa teel pour un état. Donc man mënaguma wax dara, mais quand même li may wax rek mooy que c'est salutaire. L'état, c'est une continuité. Je pense bien que am na lu ñu fi fekk, ñoo ngi positivité certaines choses yi nga xam ne ñoom xalaat nañ ne tey ji loolu war nañ koo mën a def. Le développement de la région repose sur deux piliers: ñu dundalaat chemin de fer, indi fi port sec bi, le problème de l'emploi day réglé. Loolu na ci état bi bàyyi xel. Beneen bi mooy fexe ba nga xamee ne tey jii suñu université bi Nekk tamit une université bi nga xam ne ay cadre agricole dana fi génne, ay agent d'agriculteur danañu fi génne. Accompagnement bi su leeree rek, développement Tamba dina dem su kalam.
Ci gox bi bokk ci Sénégal oriental, ñu gën ko ràññee ci tàngaayam, bokk na ci nag li nga xamante ne mooy def charme dëkk bile. Ñoo ngi fi xaarandi ay soppite, maanaam ay projet yu am solo, loolu ci mel ni Université du Sénégal oriental, port sec bi ak yi ni mel. Kii di maire bi nag mi ngi xamle ni Tambacounda bokk na ci juróomi région yi nga xamante ne ñu gën a avancé ci wàllu infrastructure ak éclairage.
Awa Signaté, jërëjëf. Mutuelle sociale Transvie lancé na démb projet bopp, mi ngi ko tuddee Fonds commun de déplacement innovant. Mu di projet bopp li ko tax a jóg bokk na ci dimbali liggéeykat bi ba mu mën a waajal retraite am, dund ko ci anam yi mu gëne. Ndaje mi ñu doon amal démb ngir doon ci waxtaane solos boobu le projet doonoon na ci teewaayu Biram Ndour ak Bàcci Ñing.
Am à la retraite bu dal, bu àndul ak ay jafe-jafe koppar, lu mën a nekk la ci jàppandalu Transvie mi nga xam ne amal na démb li ñuy wooyee fonds commun de placement. Lim ci jublu ànd ceeg ay boromi xam-xam pour fexe bépp liggéeykat mën a sàmm ëllëgam, waaye itam denc ay koppar yu ko mën a jëriñ.
Mutuelle Transvie, ñëpp mën ko xamee fii ci réew mi ci assurance maladie, mu nekk it ci yeneen juróomi dëkk fii ci continent bi. Am nag pour lu weesu 16 at d'activité. Ñu amoon ambition, amoon maanaam yéene, mbëbët nekk régime protection sociale. Donc benn instant assurance maladie bi rek doyuloon, il fallait que ñu réfléchir ci yeneen produit comme lu ci mel ni wàllu retraite, ndax xam nañ ne fii ci suñu réew yi retraite dafa xaw a doy waar, et que boo xoolee tey 100 liggéeykat yoo jël, 70 yi wala 80 yi seen bopp la ñuy liggéeyal, ton amuñu benn jumtuwaay bu leen di mën a tax ñu mën a maanaam waajal seen bopp ci anam boobu. Loolu nag, ci loolu la ñu ànd ak suñu partenaires yi CGF, structuré benn fonds commun de placement boo xam ne dina leen mën a permettre tey liggéeykat fépp foo mën a nekk ak képp xeetu liggéey boo mënti am ak nu sa poste toll, nga mën a waajal sa bopp ci d'abord retraite wala it yeneen xeetu épargne yoo xam ne dana tax maanaam yombal sa dund lool.
Ci boobule projet, Transvie ànd na ci ak CGF Gestion bi nga xam ne moo yor wàll wi ñuy dencee koppar yi, waaye itam teg xam-xam bu leer ba nga xam ne liggéeykat yi dinañ ci mën a gis seen bopp bu baax. Ci weneen wàll, CGF Bourse ànd ak Transvie ci boobule projet ngir sàmm ak teg ay tëralin ci wàllum jokkalante yi ba ku nekk mën cee gis sa bopp.
Donc fonds commun de placement bi bu ñu def ak Transvie dafa nekk loo xam ne suñu objectif moo di bu doomu Sénégal jëlee alalam teg ko suñu loxo, ñu mun ko investir ci ay anam yoo xam ne dëgër na, ci ay anam yoo xam ne dina ko jural ëllëg loo xam ne lu mucc ayib la, mu am ci moom njëriñ. Waaw, loolu moo ñu tax a jóg. Léegi CGF Bourse, xam naa rôle am ak Transvie moo di assurer sécurité investissement bi, mooy lu njëkk, c'est-à-dire que ñu ñooy denc xaalis bi, ñu ñooy denc actif yi ñu jënd ci fonds commun de placement bi. Ëllëg tamit bu nit ki soxlay xaalisam, ci ñun lay ñëw mun a fayeeku ou bien ñëw ci Transvie. Donc vraiment ñun suñu rôle mooy accompagner Transvie, parce que Transvie mooy promoteur projet bi. Les clients Transvie bu ñu ñëwee, bu ñu bëggee denc seen xaalis, dañ koy jox Transvie. Transvie, ñun suñu rôle mooy placer xaalis bi ci ay anam yoo xam ne wóor na, ay anam yoo xam ne dinañ ko jural lu ëpp lu mu doon xalaat par rapport ak système classique bi, ak am sécurité. Loolu mooy rôle CGF ci activité bi.
Ànd bi ci diggante Transvie, CGF Gestion ak CGF Bourse def na lii di projet fonds commun de placement bi ab solution pour bépp liggéeykat ci anam bi mu war a waajale ëllëgam.
Biram Ndour, jërëjëf. Mbokk yi, yéen jërë ngeen jëf ci ànd bi ak Télévision Futurs Médias. Fii la ñuy yem ak yéen ci xibaaru timis yi. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.